Dama ko du ma maye, damay jaay daal sañ se kaw ak géew ne ci temps bi di dosé di zosé booy dosé nanga ko teg ci temps bi le du ma maye, damay jaay daal sañ se kaw ak géew ne ci temps bi.
Langal naa la, langal naa la, Abdourahmane Tarawale na tabange.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Fatou Kiné Ba, ñu gën ma xam ci Kinouche Couture. Ñaw bi moom, li ma ci dugal, premièrement ci sama bopp laa koy njëkk jël, parce que dama bëgg lu rafet, dama bëgg lu baax. Boo xoolee Kinouche Design bi, sama tur la Kiné, ma jël design, lépp luy design rek mooy lu rafet, lu taaru. Maanaam man ci sama jëmm daal, bu ma jëlee soin ci sama bopp, ci sama habillement ak accoutrement yi may sol, moo ma inspiré dugal ma ci ñaw. Bés boobu moom, macha Allah, dama koy rafetlu bu baax a baax, ndax Kamisa dama koy xool comme ci sama bopp, une femme battante, femme bu gëm boppam. Te li ma la wax rek, su ma ko xoolee damay gis sama bopp ci moom. Moo tax ma am sawarte participer ci défilé, macha Allah, ndax ku toog bay féete sa 18 ans de carrière, kooku def nga ay jéego yu mag a mag a mag. Ba tax na maa ngi ko ciy encouragé bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom jàppalal ko, kàttanal ko ba nga xam ne li mu bëgg ci bés bi, Yàlla na ko suñu borom may, defal ko lu kawe njottam. Ñun ñi nga xamante ne tamit du suñu jàmbaarte, du suñu mën-mën, ndax boo xoolee liy tailleur ci àddina bi di ci Sénégal bari na torop, waaye ci biir tailleur yooyu, bu ñu tànnee 10 ci 10 yooyu, suñu borom ci kattanam ak baaxam jàppale la ba nga doon ci kenn ci 10 yooyu. Kon loolu sant Yàlla la. Ñu koy sante suñu borom bu baax a baax, di ko sante suñu wasil ba Cheikh Mouhamad Fadal bu baax a baax, ndax bu ñu yegsee fii, lu ñu mën ginnaaw Yàlla, suñu wasila ba fu ñu yóbbu rek, moo fu ñu yegsi tey rek, moom moo ñu fa yóbbu. Journée boobu nag ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Surprise yi dina bari, dina bari, parce que boo nee journée de la grande nuit de l'entrepreneuriat, boo ko waxee rek, loolu mooy jàmbaaru fàq dënn yi, battante yi, ak ànd seeg nag suñu góor Yàlla yi, ndax mënuñoo dem sans ñoom. Am ànd nañ seeg suñuy góor Yàlla ak ñun femme battante yi, ñi ngi waajal lu baax, ay ñaw yu rafet, yu mucc ayib, yu amul fenn. Ñi ngi koy waajal bés bu boobaa. Bu ngeen ñëwee rek, incha Allah, di ngeen gis. Waaw, moom de soxna Kamisa moom, xam na ndeysaan day bëgg di bégal doomu aadama, ndax maanaam d'habitude défilé de mode su amee, dañuy ñëw défilé rek après dem. Léegi nag su bëggee bu ñu défilé ba pare toog bégal xol yi, féexal xol yi, dañ ciy ànd ak moom ak soxna Ami Soose, incha Allahu rabbi. Yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Le 23 juillet la ca CICES. Waa billet yi moom entre 5000 la. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, képp kuy suñu am di jàmm, képp kuy suñu nit, cliente, client, ñi ngi woo ñëpp ngeen ñëw soutenir seen benn sœur, seen benn jigéen boo xamante ne gëmul li mu lu dul liggéey, bëggul lu dul liggéey, fas yéene nag fësal liggéeyam bés boobu. Di ñaan sa ñëpp àddina na ñëpp ñëw soutenir ñu, jàppale ñu. Loolu la ñuy ñaan su bés ba. Entre 5000 la billet yi, incha Allahu rabbi. Bu ngeen ñëwee fii di ngeen ko am. Bu ngeen ñëwee ci man, képp kuy sama nit te bëgg dem rek, bu ñëwee si man dina am billet yi, incha Allah. Li may tàggatoo nag xanaa mooy kàddu cant ak ngërëm. Damay sant samay wayjur bi ci jiitu, damay sant samay wayjur bu baax a baax, di si jiital sama pap. Dama am pap ju baax, am yaay ju baax, ju ma jàppale, ju ma taxawu ci zaahir ak ci baatin. Dañ ma soutenir, dañ ma jàppale ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, samay sœur, samay frère, samay xarit, samay am di jàmm, képp ku xam soxna Kiné rek, ñu gën ko xam ci Kinouche Design Couture rek. Sant naa la, gërëm naa la, aw ma sa fay. Yàlla mi nga xam ne moom moo am fay, Yàlla na ma leen fayal, aw ma fayu nit ñi. Sama atelier nag mi ngi nekk Kër Massar, parcelle unité 6, Jaxaay. Ku fi bëgg ñëw rek, boo ñëwee ba ci arrêt Bismi Ndoye bi, di nga yegg si ci CM bi, incha Allah rabbi. Téléphone 77 659 14 23.
Dama ko duma maye, damay jaay daal sañ sa kaw ak géew ni ci temps bi di dosé di zosé boy dosé nanga ko teg ci temps bi le duma maye, damay jaay daal sañ sa kaw ak géew ni ci temps.